Coalition bu gën a mag, Benno Bokk Yaakaar mi sa ginnaaw. Comment se fait-il que moom moo am tiitaange pour jàkkaarloog Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye? Parce que noonu lañ ko mën a jàngatee.
Sénégalais yi ñoo war a am fulla. Ñun ñëpp ñu dajaloo. Amadou Ba fu mu dëkk, ñu dem ba ci moom. Ñu laaj ko moom lu mu bëgg léegi, lan lu mu bëgg lan. Su fekkee dafa bëgg président Macky Sall prolonger mandat am, jox ko ko noonu, ñu bañ a dem ci élection, ñu bañ a dem ci élection, ñu jox ko mu Parce que moom non wax moom ba léegi ñun xamaguñ lan la bëgg.
Lu mu bëgg wax na ko de. Que viser Diomaye ak Cheikh Tidiane Dièye moom, cela veut dire que ne te xam nañ ne mouvance président.
Non, dafa am loo xam ne soo ko bëggee, maanaam soo ko bëggee def sax, da nga kaa war a rus a def.
Waay, ça moom c'est vrai.
Xam nga, en tant que maanaam yëfu yembar yi mooy lan? Yow bu ko affronter kenn, ñemewoo kenn. C'est-à-dire man Amadou Ba damay jàpp ne bu ñu ko defoon candidat
Moom bëgg na affronter de, mais daa bëgg a xool candidat yi muy affronter. Te loolu wax dëgg fa neex Yàlla moom.
Affronter bu ñu koy wax.
Mënuñu ko
Affronter bu ñu koy wax, adversaire bu mat adversaire la ñuy wax.
Effectivement.
Waaw, mais yow da ngaa bëgg a dem léegi, dafa bëgg a dem moom kese, moom ñu yóbbu ko ci géew ga, mu taxaw léwatoo ba mu neex ko, mu dem gauche, dem droite, dem ci arbitre ne ko yëkkati sama loxo, ma dem toog. Mais lan mooy?
Mais est-ce que tamit bëggut jongante ñoom Rose Wardini comme ni ñu koy waxee ak ñoom ak ñi nga xam ne maanaam ak ñoom professeur Daouda Ndiaye, Anta Babacar Ngom, maanaam ñi nga xam ne daal seen poids diisul, est-ce que du Amadou Ba ñoom la bëgg a demal seen ci ay élection?
Non, lii moom dafa Moom li muy xëccoo roi des arènes la.
C'est vraiment dommage quand même.
Li muy xëccoo du premier combat de.
Non.
Moom trône bi la visé. Président de la République, est-ce que yow yaa ngi rendre compte lan mooy président de la République? Sénégal gi yëpp bu ñu xëyee, yow yaa ñu jiite. Yow yaay décidé ci sunu avenir ñun ñëpp. Yow yaay xëy jël sa bic, dem ba toog ba mu neex la, nga signé lépp xaalis ci sama tur, loo xam ne man dañ may tagg fay ko. Lépp xaalis ci sama tur. Waaw, bu mais ku bëgg a dem ba nekk loolu, boo yéegee ci kaw tali bi ñu wàccee nit ñi, ngay wut loolu. Nga ne yow doo affronter nit ñi. Mais dafa am loo xam ne dafa ruslu quoi, parce que pour man même soo ragalee sax, am na loo xam ne nit mbër dina ci làmb.
Mais Mais bul wane. Voilà.
Lii moom, lii mooy aveu, lii mooy aveu. Ñemewu ma kenn, mooy man tekkiwu ma dara, mooy man aw ma benn électorat, mooy man aw ma éloquence, aw ma élégance, kenn bugguma lii. C'est-à-dire boo demee bay def action yi, parce que parfois Amadou Ba am na nu doon taxawee, génn def ay campagne am, xam nga, bañ a faale candidat jàmbur, on peut se dire moo waa ji pourtant jàpp na si dara de bu ñu demee élection, parce que quoi qu'on puisse dire, Amadou peut faire mal, parce que bu dee appareil d'état mu ngi ci wetam.
Mais bien sûr, président Macky Sall nee na ko yow am nga app yëpp.
Am nga lépp.
Man
ñu dajale la, ñu dajaleen la ay nit, donte bëri na ci benn bokk yaakaar ñu ànd ak yow. Mais ñu dajale nit ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci sa wet, ne yow lañ àndal.
Voilà.
Nga am alal ji, macha Allah, mu bëri ne sa wet, mais nga bëgg di def yëfu yembar yi, kii bokkut, kii bokkut, kii bokkut, kii bokkut. Ah te mais ne franchement daal.
Doy na waar parce que
Amadou daal, ah non.
Buñ xoolee ba ci biir la nga xam ne Amadou Ba bëgg na ko def, damay daal di rejoindre la nga xam ne wax na ko, mooy que man je peux dire que ni ab ragal laa ko mën a jàppee, ndax boobu bu dee da nga viser Diomaye Faye mi nga xam ne amul benn condamnation boo xam ne tegu na ci ndoddam, amul lenn loo xam ne pour le moment mën na maanaam gàkkal li nga xam ne mooy candidature am. Docteur Cheikh Tidiane Dièye aussi kenn mësu koo convoqué d'après li nga xam ne rek njortu naa ko. Kon da lay leer que ne la nga xam ne moom Amadou Ba bëgg na ko mooy écarter candidat yi nga xam ne favori lañ, et aussi bu demee ba boole ci ñi nga xam ne ñoom la doon àndal, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon partenaire de guerre am, muy Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye, parce que ñoo bokkoon même coalition. Mais le cas de Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye, ak ku ne xam ne électorat bi nga xam ne ñoom ñaar ñooñu lee am nañ ko, dalay leer que ne Amadou Ba su bokkee ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñaar ñooñu le, mën na doon benn jafe-jafe boo xam ne mën na ko am ci élection yi. Lépp rek pour wane que ne moom Amadou Ba moom moo waroon a bañ à ce que li ni mel ay réclamation di am jugee ci li nga xam ne moom mooy ci pouvoir. Man on peut dire que ne wala man pouvoir su ma dégg ba ma déggee ñu ne Amadou Ba dugal na li nga xam mooy ab réclamation jëmale ko ci yenn candidat, surtout le candidat de Cheikh Tidiane Dièye ak Bassirou Diomaye Faye, mais dama ne mais attends, Amadou Ba lan la joué au fait? Lan moo ko jaral lii ak lan moo waral?
Yëfu yambar kese. Lii moom du leen lu dul yëfi yambar, yëfi tapet, ñemewu ma affronter kenn.
Non mais
Mooy gis naa fan yi benn vidéo, benn waaye bu taxaw ci bayal di léwatoo moom kese. Amadou Ba, man damaa jàpp ne dafa bëgg ñu jël jàpp ko, jël ko yóbbu ko élection, ne ko yow ak moomoo mi. Man yow Amadou Ba damaa jàpp ne fi mu ne man sax bu ñu ma tegoon comme candidat parce que dina ma dugalal recours. Et loolu li si gën a grave mooy dafay affaiblir boppam te du ko yëg.
Merci beaucoup.
Mooy yow da ngay doyadal sa bopp, maanaam yow da ngay wane ses faiblesses. Yow da ngay wane ne yow jàppoo ci dara lu dëgër, et que loolu xëy na nit ñi mënoon nañ ko njort nii Voilà, nit ñi mënoon nañ ko njort nii, mais c'est-à-dire lii, waaw, mais lan la bëgg lan?
rek au fait.
Man moo tax ma ne man faaw sénégalais yi dajaloo laaj Amadou Ba lu mu bëgg. Yow nekk nga ministre ay ati ati at, yow ba ñëwee di opposé di xëy, yow yaa ngi ci poste ministre. Nekk ci biir réew mi, jaar impôt domaine. Ousmane Sonko ba mu fay nekk yaay chef am.
Waay.
Waa carrière bi nga war a def def nga ko.
Nekk ministre des finances.
Waaw, carrière ba nga war a def def nga ko.
Nga ñëw, président war a tànn ñi nga àndal bëri, ñu tànn la, seppi la, ne la yow lañ tànn, yow yaa war a remplacer le président Macky Sall, yow yaa war a nekk candidat ci élection yi ñu jëm en 2024.
Ngay dugg réclamation.
Wala léegi doo dem nga concentré wu ci sa liggéeyu bopp. Ngay dem di gor tànku yeneen candidat yi. Ousmane Sonko ma nga xam ne nii moom xam nañ ne moom wax dëgg fa Yàlla moom Ousmane Sonko, xam Ousmane Sonko sax soo jugoon di xeex pour Ousmane Sonko bañ a bokk.
Voilà, là merci beaucoup, merci beaucoup.
au moins ça
Mais docteur Cheikh Tidiane Dièye, Bassirou Diomaye Faye là moom pour dire dëgg la minimiser wu ma leen, mais Amadou Ba waru woon a tomber si bas jëm ci loolu lay wax dëgg fa Yàlla.
Xam nga tey boo Taxawoon publiquement ne déw ma élection ak Sonko moo mën sax. Nit ñi ils vont se dire bon, peut-être wax na dëgg parce que Ousmane Sonko quand même c'est pas n'importe qui. Mais ñu indil la un Bassirou Diomaye Faye, rawatina ñu indil la Cheikh Tidiane Dièye.
Léegi kon nañ ko indil kan sax? Nañ ko indil kan lañ ko war a yóbbul sax kon?
Sa waay.
Pourquoi Amadou Ba mën a accepter au moins?
Mais fii c'est le problème nag, li si neex ba neex si mooy moom amul lu mu ciy accepté ak lu muy ñàkk a accepté. Ni ko Cheikh Tidiane Youm waxee woon, bëgg bëree bëree, bañ bëree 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 force. Waaye dina bëre, waaye si réew mi mënoo fi bëgg a nekk président nga ne doo bëri ak nit ñi.
C'est Dëgg fa neex Yàlla.
C'est impossible, mënut a nekk. Et vraiment dafa ruslu trop trop.
Ñu tombé si bas.
Man Parfois damay toog ba si yàgg, je me demande ñii est-ce que ñoom ñu ngi toog di waxtaan seen wala am na ñu leen di conseiller?
Mais est-ce que ñii pare nañ pour dem ci Mais est-ce que ñii pare nañ pour dem ci ay élections?
Pare ñàkk a pare da ngay dem.
Parce que man ko mënuma concevoir tey ñu ngi ci kañ télé 17 janvier et 25 février lañ dem ci ay élection, presque un mois, un mois et quelques, ba léegi ñuy lam-laamee, ba léegi amul.
Laam-laamee amu fi, laam-laamee amu fi. Ñañ recalé ñu ngi xool nuñ duggaate ci course bi. Ousmane Sonko mu ñu recalé mi ngi xool nu mu duggalaate recours ngir bokkaat ci course bi. Ousmane Sonko actuellement ay militants am ña nga dajale xaalis bu bari di préparer. Xam nga wax dëgg fa Yàlla doo gis kuy préparer xaalis bu bari nga naan kii parewul dem élection.
Non, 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 non.
Léegi bu fekkee nag ñoom ñoo parewul pour dem, parce que xam nga mbir mi dafa am prétexte, mooy yow da ngay fexe yow yaa parewul, mais da nga koy jéem a amputer ñeneen ñi pour dire bon gis nañu ne voilà contexte bi, affaire fichier bi, y a des problèmes, donc élection il faut kenn puusu fi puusu ñu.
Kenn pareegul. Non, pousse moom.
Lamb xam nga saa nga jël avance dem ba dernier moment nga xam ne da nga waroon entraîner dëgg, yow entraîner woo ko, mbaa nga dem dernier face à face, adversaire bi gësam la, nga xam ne fii baaxul.
Fii baax faaw ma dem yokku doole.
Amal ngoru bëre rek. Amul solo. Donc Amadou Ba wax dëgg fa Yàlla acte bi li muy wàññi ci moom sax xamu ko. C'est-à-dire yow da ngay ridiculiser sa bopp benn. Parce que tey jii Amadou Ba, ah maanaam Amadou Ba fa mu toll Sénégal, premier ministre. Bokk ci, c'est-à-dire nekk ministre ay ati ati at, jaar def parcours bi mu def, kan lay dugalal recours? Ñu ne Cheikh Tidiane Dièye.
Secrétaire benn parti, maanaam ex parti Pastef, voilà.
Mais c'est-à-dire non, mais quand même.
Wala benn leader.
Ay Bassirou Diomaye Faye, mais su doon yow, mais moom na gëm boppam, moom leader la quoi.
Voilà, leader la en plus aussi.
Et puis réew bi bëri ñu ko bëgg.
Voilà.
Ah.
Voilà, effectivement, parce que am na ñu ko bëgg, mais Bignona aussi sonkorisé nañ ko, parce que vidéo boo ko gisee da lay leer que ne lii ni mel campagne électorale la muy xeeñ.
Lii yëpp ñoo ko def.
Wax dëgg fa neex Yàlla du neex ci ñenn ci candidat yi, rawatina ñu bokk ci mouvance présidentielle, parce que fu ñu tourné aussi sonkorisation, Sonko di ante li nga xam ne moom mooy seen ay sommeil, à chaque fois ñuy dégg li nga xam ne mooy turam. Cela montre que ne élection sans Ousmane Sonko dina doon jafe-jafe.
Xam nga li waral loolu?
Waaye.
Xam nga li waral loolu, li ma la wax sànq mooy.
Mooy lan?
Billaahi, Ousmane Sonko jàpp ko lem ko benn fan lu yomb la, c'est simple. Ousmane Sonko kase kase. Wala waa Pastef kase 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 jàpp ko nii, Ousmane Sonko def nar maa def problème nii rek, ma jàpp ko lem nii teg na le, loolu gën a yomb naan ndox.
Voilà.
Mais le problème mooy da ngay trompé wu d'adversaire, mooy da ngay jàkkaarloo Ousmane, yaakaar ne Ousmane ngay xeexal, fekk ñi si ginnaaw Ousmane ngay xeexal. Te ñi si ginnaaw Ousmane askan wi la.
Askan wi la.
Askan wi moo génn xeex en 2021. Lan lañ ci def? C'est-à-dire il faut que ñuy accepter fait yi. Soo gisee homme politique boo xam ne jël na envergure, au lieu nga respecté ko, nga naan non, waa ji ay dof rek ñoo ko topp, ay ñu, c'est-à-dire di minimiser nit ki, di ko minimiser, di ko minimiser ba benn instant tu te rends compte que yow ki ngay minimiser raw na la.
Raw na la, dem na.
Ngay génn ci mbir ñu lay sonkoriser, match Sénégal libéré Sonko. Ba pare maanaam ni ngay jëlee waa ji, imaginez 365 jours sur 365 jours on parle d'Ousmane Sonko, amul leneen.
Effectivement, loolu moom c'est vrai.
Ousmane, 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 jàpp nañ Ousmane, Ousmane wuyu ji na, jàpp nañ Ousmane, Ousmane tëj nañ ko. Ousmane contumace, Ousmane dugal nañ recours, Ousmane Mame Mbaye Niang, Ousmane, Ousmane.
Avocat dugal nañ, génnee nañ.
Waaw, mais lii lay jur. Rawatina moom ci ay discours am nga ciy dégg muy wax lu bëri ci Sénégal. Amadou Ba tey jii lii muy ne fii di bañ a dem di bëri ji, di bañ a sëgg bëri, mais mënu ko woon concentré wu ci Indi discours bu clair boo xam dina ko teg ci loxoy Sénégalais yi.
Mais nag
Man ba léegi dégguma Amadou mu ne lii laa bëgg a proposer, mosuma xaa dégg.
Non, moom continuité, mais MI7 mi ngi wax que ni ana 4 millions de parrains, maanaam 4 millions de personnes yi nga xam ne ñoom ñoo parrainé ki nga xam mooy Amadou Ba. Et pourquoi bu dee ñoo ñëpp ñoo ñëpp ñu ngi ci kay, kon jaru réclamation.
2 millions Amut 2 millions yu wóor, Amadou amu ko. Problème bi xam nga lan la? Amadou parfois dafa mel ni dañ koo tayale parce que tey jii moom mooy candidat majorité.
Dañ koo
Nga gis ñu jege président Macky Sall génn. Moo tax parfois am na ñuy posé bu question: est-ce que président tabb gi mu tabb Amadou Ba àgg na ci xolam, wala jàppale gam ko war a jàppale dëgg-dëgg Mi ngi koy def?
Mi ngi koy def.
Parce que ñaar dafa am ñaari constat yu Sénégal def.
Jàppale weesuwul aussi ma bàyyi la nga nekk premier ministre quand même.
Léegi ñaar moo am. Benn mooy Amadou Ba ci boppam dafa am loo xam ne nii, maanaam xaw ma nu may jëlee exemple bi, waay waay waay.
Na nga ko teg ci logique rek.
Président.
Na nga ko teg daal ci logique.
Président mënu laa jox def candidat ba pare wàcc campagne la.
Non.
Jëlal, c'est-à-dire il faut nga jël say responsabilité. Xam nga loolu mooy problème ku mel ni Karim Wade. Mais sa papa bu dee jaayante, jaayante na, bu fekkee xeex, xeex na, maanaam carrière am la mu laaj yëpp def na ko. Abdoulaye Wade dafa xeex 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 ba nekk paa. Abdoulaye dem na ba buy ñëw Dakar bi mu fi mujj ñëw bant la yor. Mais da ngay gis ne kii dafa am taxawaay. Mais nga am doom joo xam ne fee lay toog di ñu sonal ak ay communiqué. C'est-à-dire il faut que ñu nangu di def effort. Et Amadou Ba, c'est ça son problème.
Xam naa ci janvier bii la War naa mën a ñëw.
Mais yow, c'est-à-dire am na foo xam boo fa eggee, dama naan la président Macky Sall, nga ne man naam, ma ne la wàccoo nga ak man, toogal fii may ma dem te ñëw. Mais nga dem xeex ni say morom góor lañ. Cheikh Tidiane moo fa nekk ak Bassirou Diomaye, mais Anta Babacar sax mi ngi koy jaayante si terrain bi. Yow nga nekk góor, nekk nga am privilège yi nga am yëpp, nga ne yow doo xeex ni nit ñi.
Ah mais
Pape Djibril Fall, un jeune journaliste, mën a taxaw xeex jaayanteel boppam ba dugg Assemblée nationale, Macky Sall dugal ko fa de.
N'oublie pas que ne Karim Wade nam génnee aussi dafa fulu, kon dugg sim aussi.
Waaw, moo tax ma ne la maanaam yooyu yëpp dafay wane ne c'est-à-dire ñoom dañuy manquer de courage. Et wax dëgg fa Yàlla, Amadou Ba, acte bii mu posé nii dafay montrer manque de courage dëgg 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 dëgg. Et que nit li gën a bon ci xeex boo jëm mooy nga wane say faiblesse. Xam nga mbër sax dina jàkkaarloo yow di xaw a am xel ñaar naan waa ji est-ce que bon dina la xaw a ragal, au moins tuuti mu am lu mu la ragalee. Parce que tey pour man Bassirou Diomaye Faye bu nekkoon candidat sax dina suur ku mel ni Amadou Ba, parce que au moins tu te dis que ah.
Dina mel ni combat Modou Lo ak Bombardier.
C'est ça.
Day lekk ne loolu nekkul ko combat, mais teewul ne jaayante na Voilà.
na lu mu ko bàyyee xel. Mais au moins nga taxaw sax am benn taxawaay bi ñu xool la xam ne kii kat du ñàkk Sénégal am na base boo xam ne xëy na mën nga koo téye, nga dem téye ji ko. Def effort, liggéey ci sa image, liggéey ci sa communication. Loolu mooy liggéey bi. Waaye bi diw bokkul, diw bokkul, diw bokkul, léegi nañ ko laaj moom daa bëgg a dem moom kase wala daa bëgg ñu boole ko mook Anta Babacar Ngom ñoom ñaar kase. Te bu demee ak Anta Babacar, Anta da koy tëral de, parce que kii ma gis Anta moo ko gën a ñeme lu metti.
Ah non.
Anta au moins naan na lacrymogène. Anta mi ngi dugg si, Anta da ngay dégg muy wax si réew mi, di wax ñàkk gi mu ñàkk ak yeneen ak yeneen, di dugg si biir réew mi fu ne mu wër fa. Amadou nee na moom du affronter kenn.
Nga bëgg débat.
Non, dina bëre, dina bëre.
Voilà, Amadou Ba moom lii, parce que la nga xam ne gis nañ ko, on peut dire que ne est-ce que nekkul ne dafa maanaam day choisir candidat yi nga xam ni ñoom lay bëri. Mais nag moom dugal na réclamation, ça ne veut pas dire que des conséquences aussi da koy topp ca loolu li, mais n'empêche daal moom xam naa ne dugal na ab réclamation. Ñamu bëgg wala ña nga xam ne moom Amadou Ba su sañoon ñooñu duñ bokk. Bassirou Diomaye Faye ci la bokk, docteur Cheikh Tidiane Dièye aussi. Pourquoi docteur Cheikh Tidiane Dièye? Loolu tamit xam naa peut-être danaan kii Ousmane Sonko bokk na ci ñoom géem, xam naa, mais lan moo tax boolewu ci Habib Sy? Voilà, mais l'essentiel mooy que moom daal Bassirou Diomaye Faye la visé ak docteur Cheikh Tidiane Dièye, Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye. Ñetti ñooñu sax ñoom la bokkaloon coalition. Peut-être duñ nekk menace de trop ci moom, mais ñi bokk ci l'opposition, ki ci mel ni Bassirou ak Cheikh Tidiane, ñoom daal la daal di visé ni suñu sañoon ñii duñu bokk ci li nga xam ne mooy élection présidentielle. Lan moo waral ak jàngat bi nga xam def nañ ko ci? Dégg nga bu baax a baax wala dégg ngeen bu baax a baax, moom moo jàngat bu am solo.